Ah, fête bi de pour ñëpp la, musulman yi comme ñun, xam nga ñëpp benn lañu. Léeg-léeg nga gis musulman bu la jox dugub, kii jox la suukar, vraiment dañuy jàppalante ak yooyu. Vraiment kontaan nañu ci fête bi. Yàlla ñu fekkee déwén yi bëri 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 bëri.
Ba amul coono préparation?
Am na coono moom, nit da ngay wax dëgg, am na coono, mais comme que coono benn at rek la, benn yoon ci at bi, amul benn problème. Am na coono, may fu mu ne nii coono bi jeex na sax, ñu ngi séddale ak yooyu.
Kii bi dafa xaw a cher daal, bu yeeg yooyu noonu. Xam kon budget bi moom métti la de wala ngalax bi?
Saf na de, waaw, saf na, saf na moom, mais garaawul, comme que benn yoon la ci at bi, amul benn problème. Waaw, saf na moom. Ah, maa ngi wax sama mbokk chrétien yi, ah, yal na leen Yàlla jàppale at bu jot ñu mën a def lii. Waaw. Ngalax bi nañu def ndànk, parce que ngalax bi boo naanee lu bare moom dalay sonal guddi. Waaw, mën na la sonal bëccëg comme guddi, mais ngalax daal. Ah, Njaay, Jóob, Kamara, ñëpp ñu def ndànk ci ngalax bi, waaw.
Fête bi moom sant Yàlla rek, parce que ñun ñëpp boo gisee li am Sénégal amul ci benn dëkk. Boo xoolee yeneen dëkk africain yi, ñun vraiment dañu naw lu ñu am, africain yi bëre amuñu ko. Moom nag dañ ko war a sant suñu borom, mi musulman di chrétien, dañ ko war a sant Yàlla, parce que ñun wax dëgg boo gisee fii ñëpp Sénégal, Sénégal rek ngay dem gis ngay dugg kër musulman, ngay gis waa di toog bokk bool ak ñoom di lekk di def yëpp. Ñoom tamit ñi ñëw fii comme booy yi ngay gis nii, ñoom ñëpp ñi si bëri dëkkuñu fii, comprendre nga, ay mbokk lañu, ay dëkkandoo lañu, pour ñun ñëpp ay frères lañu quoi, yaa ngi comprendre. Parce que Sénégal vraiment waa li fi am moom, waa ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla aussi voilà mu doon lu nga xam ne li waa luy continuer quoi, du lu yem même génération bi di ñëwaat ñi gën a am genre culture bi quoi, parce que dafa nice quoi, dafa rafet. Ñi bokkoo lépp quoi, lépp lu ñu boo xoolee fête comme ngalax yi nii, affaire yi fête chrétien yi, doo xam sam fête chrétien la wala fête musulman la, yaa ngi comprendre. Te lu si gën a am solo mooy maanaam ne ñun musulman yi ak chrétien yi dafa am benn respect bu am suñu diggante quoi. Maanaam doo gis kenn kuy diingat nit, ay kenn kuy wax lu ñaaw si sa morom, parce que tey jii boo respecté sa bopp, nga gëm sa bopp, tey jii doo diingat ket, doo wax lu bon si nit ñi quoi, comprendre nga. Kon nag vraiment lii moom dafa rafet quoi, ngay gis voilà ñun chrétiens yi ñuy defar ngalax di koy yóbbu si suñu frères yi, suñu sœurs yi, suñu yaay yi, suñu papa yi, di jéem a partager ak ñoom lu nice la quoi pour man. Voilà, j'espère que voilà dama kontaan si lii quoi. Voilà, di ñaan Yàlla mu Yàlla may ñu wër gu yaram ñun ñëpp, mi chrétiens yi, musulman, mu doon lu nga xam ne day continuer quoi, du fi yem quoi, parce que vraiment Sénégal moom lii rek fii rek la amee quoi, Sénégal quoi, Afrique moom lii rek. Voilà, doo dem benn dëkk africain di koy gis foofu noonu, di gis ne voilà ay voilà par déjà africain dëkk yeneen dëkk africain boo demee sax di bokk yeneen bool ak ñoom, balaa ngay dem foofu ñoom dund dund tubaab la ñuy def. Il faut nga avertir ba pare. Fii doo fay avertir, foo demee fëgg kër jàmbur nga ñëw nga ne dama xiif sax, da ngay gis ah paa bi génnee wala mère bi ñu génnee partager ak yow. Xam nga lu nice la quoi pour man. Voilà, kontaan naa si trop si voilà émission bi quoi. Di leen di sant, di leen di ñaanal Yàlla may leen wër gu yaram, gudd fan, voilà ngeen continuer ci lancé bi quoi. J'espère que voilà Yàlla dinañ may jàmm te Yàlla na jàmm yàgg fii quoi. Ok, merci beaucoup.
Waaw, loolu moom ñëpp benn lañu moom. Man daal loolu laa gis fii moom, musulman ak chrétien ñëpp benn lañu daal, macha Allah. Yàlla na ànd bi gën a yàgg rek, waaw. Liggéey bi ah xanaa daal la vie est chère. Waaw, mais bu dee coono bi moom mën nañ ko supporter, mais daal lépp cher moom. Yéen yi ak jaween yi, ah, il faut faire doucement. Waaw, nañ def ndànk rek parce que yëf yi moom du jeex. Am pagaille la fi kay, nañu def ndànk rek, waaw.
Balaa mu leen di kii ngalax bi di leen bëkk quoi.
Sama mbokk lébu yi tamit nañ ci def ndànk.
Suñu mbokku chrétiens yi, xam nga ñun ñuy sédd, xam nga ñun tamit bu ñu xewlee ñu ngi leen di sédd. Jàmm rek moo fi am quoi. Grand Yoff moom dafa nekk quartier populaire te si bëri na ay njaago quoi. Yaa am fête bi moom benn la moom, fa dëgg Yàlla moom fête bi ñu ne chrétiens yi benn la quoi, benn la. Ah, Haalpulaar yi xamuñu ngalax nag de, ñoom ay tóor yi ay futti ñoom loolu lañu xam.
Ah, fête bi ni ñu ko dundee fii dëkk bi, soo xoolee ñaari diine presque ñoo fi am, diine chrétien ak diine musulman. Ñun dañu yàqamti sax feetu ngalax yi jot, parce que chrétiens yi sax ñoo leen ko gën a yàqamti, te chrétiens yi wax dëgg Yàlla macha Allah.
Ñoom ñu ngi may ngalax bu baax a baax a baax. Waaw, man yëgu woon sax tey la ngalax, maa jékki-jékki rek gis kopp yu bëri sama kanam lool. Waaw, en tout cas daal rafet na lool ni ko chrétien yi di dundee daal. Fii ci Grand Yoff nag moom amul chrétien, amul musulman. Bu tabaski jotee ñëpp a ko bokk, feetu chrétien yi jotee tamit ñëpp a ko bokk, ah, parce que ku si amul maamu chrétien tamit am nga bàjjen wala nijaayu chrétien. Waaw, maa ngi ciy gis bu baax sama bàjjen yeeg sama mbokk yeeg sama dëkkandoo yi ñu ngi ciy indil, maa ngi ciy dóor bu baax. Man xam ñëpp samay xarit lañ moom, waaw. Waaw, sama mbokk chrétien yi maa leen wax ndànk ñu def si ngalax bi ndànk rek, ndànk rek, parce que ngalax bi moom yaa ma gën a xam. Non, njaago yi laay wax parce que séeréer yi sax seen lekk bëriwul quoi ak njaago yi, mais.
Ah, séeréer.
Man séeréer laa, waaw. Man séeréer laa moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, ngalax yi li ma ko dundee moom baax na torop. Comme que fekkee nañ ko ak jàmm kay, defar nañ ko ba mu baax, neex na moom.
Ba amoo leen coono ci préparation ngalax?
Waaw, am nañu coono tuuti rek. Waaw, tuuti rek.
Fête mi daal.
Ñun yëpp benn lañu. Waaw, ñun yëpp benn lañu, catholique yi moom benn lañu, waaw.
Ah, xanaa kontaan si rek. Man dama doon di ñëw depuis veille bi, wante bi yoon moom léegi laa ñëw nag, ñëw jàppale ko ci bés bi rek. Kontaan naa trop, chaque année nii la.
Naka ngeen dundee fête bi fii?
Fête bi, ah, ma ne ko c'est bon rek. Waaw, neex na moom, neex na moom.
Mais am na coono quoi.
Déedéet, amul benn coono, wax dëgg nag, amul benn coono moom. Ndey moom loo ko defar rek jar na ko, wax dëgg nag, amul benn coono nag.
Noo gisee fête bi fii Grand Yoff? Dafa mel ni jullit ak chrétiens yi ñëpp benn la daal ci fête bi.
Waaw, wax dëgg nag moom toujours fête yi day ma jullit yee chrétien yëpp benn la. Man mii musulman laa sax, wante yëpp benn la daal. Loolu moom loolu la kay.
Wax dëgg Yàlla, lépp jaar na ci yoon. Waaw, lépp jaar na ci yoon. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ay gudd fan te ak wér-gu-yaram, te Yàlla bàyyi ñu fii ba ci kanam, ba ñu toog suñuy doom ak suñu sët sët fekkee ay jours yi mel nii, waaw.
Lay wax sa mbokku koli koli yeeg?
Waaw, sama kii, sama kali moom, wax dëgg Yàlla, dama leen di wax nañu def ndànk, mooy Maane muy koli, nañu def ndànk ci ngalax bi, parce que ngalax bi moom ko boo ko affronté rek, bu la affronté du baax.
Maa ngi leen di remercier ndax tey jii ñoom ñoo ma jàppale ci liggéey bi, ndax de un jàmm la ñu sekk, ndax bàyyi nañ seen kër, bàyyi seen liggéey, ñëw jàppale ma. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér ak wérle, Yàlla jàppale leen ci seen kër, surtout ci seen jëkkër yi, Yàlla may leen xéewal bu bari, am doom yi barkeel.
Amiin, amiin, amiin waay.